إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مشكة الأنوار وينبوع سعادة والكرام وعلى آله وأصحابه أولي المجد والتداني. مشاهدون الكرام ومتابعين عبر تلفزتكم المفضلة تلفزيون فيتور ميديا، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi nu wér. Mbokk yi, nu ngi fii ci dëkk bu sell bi, nu ngi fii ci dëkk bu tedd bile. Ci waxtu wi temm ci la waxoon ni maa ngi génn réew mi, maa ngay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu ca Mbàkke Baari la woon, moom Cheikhul Xadim. Xarajtu yowma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Mi ngi noonu, ca la waxoon ni bis boobu di 18 safar bu dellusee na ngeen ñëw sant le ma Yàlla. Te Yàlla waxoon ni la in shakartum la azidannakum, waaye wala in kafartum in azabi la shadid. Yàlla nee na bu ngeen ma santee ma dolli leen, waaye bu ngeen ma weddee nag sama mbugal man Yàlla lu tar la. Kon Yàlla bëgg na koo ko sant, mooy hamd, mooy sant, shukru nag mooy ngërëm. Sëriñ bi ne cant ga nag la ca gileem ba ginaar, waaye ba ca sax pitax bi nga xam ni nit ñaa ngi koy rey di ci xéewloo, nga xam ni kër goo dem yaa ngay gis ña ngay berndeel doomu aadama yi. Loolu nag dafay bokk ci xeeti sant borom bi subhanahu wa taala. Nu ngi jàng alquran, ñu ngi julli ci yonent bi, ñu ngi jàng xasiida yi. Loolu mbokk yi, kenn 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 xamul nu mu toll. Yal na Yàlla tas ci barkeem te yokk ay leeram. Nu ngi fii Nuuru Daara yi nii ci sëriñ kër sëriñ Ahmad Lahat Xasiida. Kër gii la dippee Nuuru Daara yi nii, mooy leerug ñaari kër yi te muy àddina ak alaaxira. Ci téere bu réy boobule moom Cheikhul Khadim sëriñ Ahmad Lahat Xasiida nag, mbokk yi, kenn ku ne xam mbëggeelam ci sëriñ bi, waaye xam mbëggeelam ci xasiida yi ba ñu ko koy dàkkantalee moom sëriñ Ahmad Lahat Xasiida. Incha allahu taala daañu waxtaan, waaye tey jii mbokkam di soppeem di léppam, ñun jafandoo lu baree baree bari ci wàllu Yàlla, muy Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sow mu baax mi le, bari xam-xam lool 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 lool, di léppee sëriñ bi. Tey jii moom la ñu war a waxtaanee ci attaawun, mooy dimbal. Ñu ni muy attadaamun, attadaamun mooy attaawun, lawnun min attaawuni, attadaamun lawnun min attaawuni, melo la ci dimbalante. Mooy sëriñ Ahmad Lahat Xasida, yoon wi mu jaar mooy di dimbali doomu aadama yi. Loolu lii daañ ci waxtaan ak ONG bu mag boobule incha allahu taala. Sëriñ bi, nu ngi lay nuyu di am mbégte lool, waaye nu ngi lay ndokkeel ci bis bu tedd bile nga xam ni bis bu ne yaa ngay bég, waaye bis bii nag da ngay gën a bég. Waaw, kon nu bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun muxisan lana min sarri si xasadin wa sarri famin wa sarri xayn yallaahu wa sarri sahrin wa sarri xalqi insihim wa jinnihim wa sawati sum yallaahu. Tawi lana xam ne na saxina badan wa xam ne doo tawfiix yallaahu. Waaw, sëñ Pape mi ngi leen di seere dañ ko seen wàccuwaay. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na ko Yàlla àggale yéenam yëpp ci yërmandeem.
Amiin.
Di ñaanal mboolem xalifa yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal. Di ñaan itam bis bi mboolem koo xam ne teew nga fi, yàlla yàlla faj say aajo.
Amiin.
Ñi fi jógee ñëw itam, yàlla delluwaat leen ci jàmm. Di leen siyaar bu baax, leen ndokkale yéen itam, ndax daanaka bis bi moom liñ ci war lépp daanaka yéen ñu koy defal. Dañ seen taxawaay bu baax ci bis bi, lépp rafet na, yàlla yàlla barkeel.
Amiin.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Ahmad Lahat Xasida, ñaanal ko Yàlla dollee guddal fanam. Mu di jëm joo xam ni kenn ku ci ne xam na taxawaayam ci réew mi ak bitim réew, waaye kenn ku ne xam na taxawaayam ci doomu aadama yi, li mu leen yéene. Yal na Yàlla dolli koo dëgëral. Seyid Cheikh, am nañu mbégte, ñu ngi lay nuyu. Nii lañ ko defee woon daaw, bu déwénee yàlla nañ ko defaat. Mu bàyyi la nga nuyoo.
Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nastainu bihi wa nastarsidu wa nauzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati amalina. Man yahdihillahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu iqraran bi rububiyatihi Wa idgaaman liman jahada bihi wa kafar. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdallah warida taam an xalifatihi wa waaris sirrihi sayidi wa mawlaaya si Ahmad Tijaani radiallahu anhu warida taam an xalifatihim wa waaris sirrihim sayidi wa mawlaaya cheikh al islam wa saadat al anam. Oustaz Pape, maa ngi lay fay bu baax ci nuyoo bi nga xamante ne nuyu nga ñu ko, di jagleel nuyoo bu tedd bu barke ci saa si ak ci waxtu yi nga xam ne fii lañ nekk ci dëkk bii di Touba Almahrousa, di jiital ci nuyoo boobu alxalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla guddal ko, guddal ay atam, may ko wér bi jaay rasulillah. Kazalika ñu ngi nuyu xulafa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, di ci jiital suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal atam, may ko wér. Di ñaanal tamit suñu xalifa, xalifa Ababacar Sy Mansour, moom tamit Yàlla may ko gudd fan ak wér. Noonu la ñuy ñaanalee mbooleem kilifa diine yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi, ñoom ñëpp di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, am nañu mbégte, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Sëriñ Cheikh, tey jii nu war a waxtaanee Yàlla ci boppam bind jaam ñi, moom leen, moom sunu boroom. Waroon na jox ñëpp, ñii mu jox leen lu yem, ñii mu jox leen lu bari, ñii moom sunu boroom mu jox leen lu tuuti, ñii joxu leen dara. Te ki mu jox lu bare, ki mu joxul dara la yemale, moom sunu boroom. Waaye mooy soppi ko noonu, mooy doxalee noonu ci biir jaamam ñi. Kon ñi am Yàlla dimbali leen, Yàlla ni na ngeen dimbali ñi amul. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Sëriñ Cheikh, ci dimbalante googu ci diggante doomu aadama ak doomu aadama ci biir société bi, ban taxawaay la jullit war a am?
Alhamdulilah Oustaz Pape, taxawaay bu jullit war a am mooy ni ko Yàlla santaane. Damay faral di wax ne Yàlla toujours lum santaane rek yiwa ngi ci, te lépp lum aaye rek maanaam musiba ngi ci. Yàlla moo bind jaam ñëpp, jaam ñëpp mënoon naa jox kenn ku nekk wërsëg ba doo soxlaal keneen. Waaye nag Yàlla dafa am ay sifa yoo xam ne moom moo ko meloo moom Yàlla. Ba pare wërsëgalee jaam bi, dafay bëgg jaam bi tamit moom mu sant ko ngir jaam bi di xencu melo yooyu. Mooy li mel ni tabe. Te tabe bu ñu waxee dimbalante, lu ci jiitu mooy tabe. Ndax képp ku tabewut maanaam mënoo dimbalante. Parce que ku toll ni borom bi tabaraka wa taala, comme ni aaya bi nga ko wax, bu Yàlla bu waxee wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci mbaax ak ci ragal Yàlla. Mbaax gi, dimbalante ci mbaax mooy comme ni nga ko waxee, borom xol bu yaatu, Yàlla jox la wërsëg nga mun koo génne dimbale si jaamu Yàlla yi. Borom xol bu yaatu, Yàlla jox la as tuut, nga gis jaamu Yàlla yi feebar, nga mën a dem pour dimbale leen. Yàlla jox la as tuut ngay jaamu Yàlla, nga gis ne fépp foo xamante ne nit ñi ñu ngi fa, li ci mel ni prison yeeg hôpital yeeg fu nekk fa nit nem, maanaam mu leer na la fii ñi fi nekk am soxla nañ, nga ñëw wutu Yàlla si jaamam yi, dimbalante ak ñoom comme ni nga xamante ne noonu la ko Yàlla digalee. Bi ko Yàlla digalee tamit dimbalante, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo si jiitu, ndax ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla joxu ko woon wërsëg. Ndax lu tax moom moo tànn loolu? Keroog bi nga xamee ne Jibril ñëw na ne ko Yàlla ci jëmi boppam teraangaam a ngi nii, nee na lépp loo bëgg a jëlal. Mu ne ko moom tànn na tey mu am sant Yàlla, ëllëg mu ñàkk, delloo xelam ci Yàlla. Te ñaar yi mooy yi nga xamante ne moo wër jaam bi. Damay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu toll, su demee ba tànn moom ñàkk tey bu amee sant Yàlla, ëllëg bu ñàkkee xelam dellu ci Yàlla, kon ñàkk nekkul ayib. Waaye ñàkk googu mu doon ñàkk yi tamit, maanaam ku tabee la ci li nga xam ne loolu la doon am. Parce que Baay Ñas radiyallahu anhu tagg na ko ci taggam yi ne ko bi ka fay ka ribhul xalqi turran wa xusuruhu, maanaam ci sa tenq yi, maanaam li nga xam ne mooy tonduf mbindeef yi, ci sa tenq yi lay jógee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp xamoon nañ ne lum am nit ñee ko moom. Ni nga xam ne noonu la si Ahmad def tey, nga dajale jaamu Yàlla yëpp di togg, dajale jaamu Yàlla yëpp di leen jox lekk, di leen jox naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def. Mawlana Cheikh Ibrahim tagg na ko ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëri woon la ci dóom. Dóom mooy da ngay bëri looy togg pour joxe. Te mag ñi nañ daan def, wala bu ñu doon toggee dafay am teg bant, teg bant, teg xeer di togg. Boo gisee koo xam ne doomam bëri na, moo lay woon ne kii la muy togg bëri na. Mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne aji bëri woon la ci doom. Mu tagg ko ne ko aji làpp la ci mboocoor. Aji làpp ci mboocoor mooy jur gi ko Yàlla jox toujours rek, bu amee gan wala mu gis ne jaamu doomu aadama xiif na, dafay rey. Ba léeg-léeg mën naa rey ba gis jur boo xam ne ci nàmp la toll sax, mu gis ne ñii ñu soxla nañ, mu rey yaay ji ngir teralee ko doomu aadama yi. Te bu reyee yaay ji, maanaam jur ba moom, maanaam mboocoor bi moom dafay nekk mboocoor boo xam ne mboocoor bu làpp la. Arab yi ñoo doon utiliser noonu ngir taggee ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu tabe. Te Yàlla li mu wax, maanaam Yàlla ci jëmmi boppam, maanaam mu ngi dimbale nit ki fekk nit ki mu ngi dimbale jaamu Yàlla yi.
Kon da ngay leer ne képp koo xam ne bëgg nga ndimbale Yàlla yegg si yow, li war mooy del dimbale wante.
Mooy del dimbali waate.
Waaye nag nekkul lu yomb. Li ko mën mooy borom xol bu rëy. Sa xol su rëyut, Yàlla mën na laa jox àdduna ak li si biiram.
Maanaam ab nay mooy ki nga xam ni xol bi moom dafa am problème.
Xol bi dafa am problème mu joxe.
Mais koo gis mu tabe rek.
Waaw.
Xol bu yàllaap la yor.
Te gis nga tabe laajut am ak ñàkk. Képp koo xam ne wax na la ne man tey su ma amoon milliard dimbale la, mu am benn 5000 ngeen toog mu leer na la ataaya mu ngi tege wala ordonnance su 1000 francs mu ngi taxaw mënu koo génnee, kooku bu amoon 100 milliards Te ñu bëri ñu ngi leen di tàgg ci tabe, nekkul ne dañoo am lu ne gàññi de.
100 milliards du génne dara.
Tey mën nañ am lu nekk ñëw tey ñu séddale ko ba mu jeex toog xaar Yàlla.
Wallaahi.
Te nitu Yàlla yi loolu moo ne woon seen jikko, ñu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moom moo tax ñu ciy ndokkeel suñu xarit bu baax mooy sëñ Ahmadou, nga xam ne Yàlla boole nañu ci lu yàgg. Mu nekk jëmm ju baax nga xam ne léppam ndimbal la. Tey boo gisee ñun ñu mën a bàyyi suñu ittee yëpp ñëw fekk li su ko fii, parce que loolu Yàlla moo ko bindee mu bind noonu, maanaam Yàlla moo ko bindee bindin boobu.
Ak ONG bi nga xam ni di dimbal gi muy dimbali doomu aadama yi mu wër biir réew mi, wër Sénégal. Sëñ Ahmad Lahad Xasida ci prison yi, Sëñ Ahmad Lahad Xasida ci hôpitaux yi, mais ci néew ji doole yi. Ba tax ba mu ni woon daal ñu ñi ko waxoon daal ne ko lii ngay def faaw mu gën a yaatu, ba dem ba mu yàgg ñu jox ko ONG. ONG boobu di Le Grand Cœur, nga xam ni moom xol bu yaatu bi mu am ak mbaax gi ne ci moom mën a dimbali doomu aadama. War ma ne ko sa mbëggeel ci yonent bi moom, sa mbëggeel ci Cheikhul Khadim ak mag ñi, dama koy gëm mooy tab gi nekk ci moom. Taxawaay boobu Sëriñ Ahmad Lahad Xasida am bërki démb nu ngi jógee prison ba ca Tëngéej, ak ni nga gisee nag yi mu rey di ko séddale, waxuma sax moom ñi muy ay ganam, mais ay dëkkandoom ak ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci sancaan yi, ñëw mu leen di jox ndawal ci turu ONG boobule. Te bi mu koy def ONG bi juddoogul woon, te bi ngay xam Sëriñ Ahmad Lahad seen diggante ëpp na 20 at. Taxawaay boobu mu am ci doomu aadama yi, lan nga ñuy mën a wax ci moom?
Ala kulli xaalin, comme li ñu wax sànq rek. Loolu dafay wane ne ndaw la loo xamante ne dafa juddu ci diine lislaam. Te gis nga juddu ci diine lislaam taxul ñi nekkal islaam taxaw taxawaayu lislaam. Nekkul ne da ngay juddu ci seen biir rek lañ mënoon nga mën ko. Damay wax ne gis nga mag ñi baax ñi ngi fi nekk ñëpp, Serigne Touba, ñoom Seydi Hadj Malick, Mawlana Cheikh Ibrahim, ñi fi nekk ñëpp, maanaam dañoo teel a sacrifier seen dund, maanaam ngir satisfaire soxla doomu aadama yi.
Ngir satisfaire soxla doomu aadama yi.
Képp ku bëgg a yegg foofu, da ngay def ñoom lañ daan def. Te moom mi néew na loo xam ne mu ngi koy def te du ma woo téléphone ne ma lii ak lii bëgg naa ko. Même bi ngay wax ndimbal bi muy def ci ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw ñu nekk ci kaso bi, woo na ma téléphone wax ma ci, ma ñaanal ko ci Yàlla, jox ko ci ne ko lii muy def lum ci gën a mën a def rek na ko ci def.
Wallaahi.
Te li nga wax maanaam xol moo koy def. Te xol lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna fil jasadi mudghatun iza saluha saluha al jasadu kulluhu wa iza fasada fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne matière mu ngi ci jëmmi doomu aadama, su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Ñu ne ko loolu mooy lan matière boobu? Mu ne matière boobu mooy xol. Gis nga xol boobu mooy tax nga ñëw tey yor benn 50 000, man oustaz Pape yëpp 50 000, man ma ñëw ne ko oustaz Pape soxla bi am naa ko, mu yëkkati 50 000 boobu jox ma, toog xar Yàlla. Loolu mooy grand cœur, loolu mooy xol bu baax. Te xol bu baax mooy tax lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu Yàlla wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, Yàlla mu ngi ci soxla doomu aadama bi, fekk doomu aadama mu ngi ci soxla jaamur yi. Loolu lu koy dëggal mooy wax jooju. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne allahumma aati munfiqan xalafan. Maanaam yow Yàlla, képp koo xamante ne ni dafay joxe rek utalal ko.
Utalal ko leneen lu ëpp loolu.
Waaw, mu ne allahumma aati mumsikan talafan, yow Yàlla képp koo xam ne dafay téye lim téye na nga ko dindi. Tey di ngay joxe, oustaz Pape dina joxe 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 ba yéem ñi nga nekkal ñëpp. Nit ñi jàpp ne sa biir yaa ngi am ay milliards, fekk ne du loolu, ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo déggu ci yow. Sëñ Ahmad laa dina dimbale dimbale ba nit ñi jàpp ne kii jeexalul dara, fekk ne ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo barke ci moom, ba bépp soxla buy am rek boobu fekk ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke na ci moom, ba soxla bi buy ñëw rek dafay fekk li koy faj mu ngi taxaw. Lii daal mooy li nga xamante ne bépp jaam buy xam ne yaa ngi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, li nga war a def daal mooy grand cœur bi nga xamante ne moom ngeen wax. Grand cœur boobu dafa war a nekk lu la soxal. Ndax grand cœur jullit noonu lay jikkoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam grand cœur la amoon, moo tax Yàlla may ko lim ko may. Si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, màggal gi ñu ne li ko ko may mooy amul petit cœur, petit cœur, grand cœur la am. Loolu moo tax Yàlla jox ko lim ko jox. Mu neex la mu naqari la, tey Sénégal fépp yoon yëpp bloqué na, ñëpp a ngi jëm si Touba. Nekkuli pexe, nekkuli ñaan, nekkuli sunguf, nekkuli dara. Mooy da nga liggéeyal Yàlla, Yàlla fay la. Seydi Hadj Malick yorul petit cœur, grand cœur la yor. Moo tax ci kanam tuuti gàmmoo ngi ñëw, mu neex mu naqari, Nga bëgg ko ak nga ñàkk ko bëgg, yoon yi yëpp dina occupé ñu jëm Tiwaawan. Nga dem Medina Cheikh Ibrahim tamit noonu la.
Noonu lay occupé.
Du amul petit cœur. Képp ku nekk koo xam ne bëgg nga Yàlla fay la, te gis nga Yàlla du fay, maanaam fay gi muy fay, soo xoolee Yàlla lu ñu wax maanaam may-may, maanaam fay-fay yi nga xam ne moom moo am ci Alxuraan moo ëpp may-may yi nga xamante ne moom moo am ci Alxuraan. Kon képp koo xam ne bëgg na Yàlla dimbale la, ba nga yëg ne yow war ngaa dimbale waate ni ko ONG bi di defee si njiital suñu xarit bi, maanaam fexeel sa xol bi nekk grand cœur ngay dimbale waate. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy di dimbale.
Mboolem koo xam ni sa xol yaatu na, sa xol laab na, nu ngi lay woo ci Grand Cœur. Xol nag dañ koy examiner comme ni ngay examiner sa jëmm. Alxalbu yumtaxanu kama yumtaxanul jasadu, wa bitaali fa innahu yasqutu aw yanjaxu. Sa xol boo ko examiner ni ki ni ngay defee bilan, ñu wax la ni la am nga feebar sàngam, noo nii ngay examiner sa xol, xam yow mii sa xol lu ci ne. Lii waral ONG boobule di Grand Cœur, Sëriñ Ahmad Lahad Xasida ne mu di ONG boo xam ne li ko tax a jóg mooy ndimbal, li ko tax a jóg mooy dimbali doomu aadama yi. Bërki démb gis nga ma nga dem ci hôpitaux yi, bërki di xool machines yi nga xam ni amu fa, moom ci wàllu boppam mu taxaw ci jënd ko. Bërki démb ña nga bàyyi ko ca prison ba, ña fa ne bari na ñoo xam ne ña nga fa, seeni mbokk seeti wunu leen, wala néew nañu doole pour dimbali leen, waaye ña nga fa, li nu bëgg lépp mënuñu koo am, am na lu nu soxla. Sëriñ Ahmad Lahad Xasida ni jigéen bu nekk ci biir prison, lan ngeen yaakaar ni moom la war a soxla ci biir? Ñu ne ko jigéen day dana soxla nangam, jigéen ñi ko jigéen dina soxla nangam, jigéen ñi ne ko jigéen weer wu jot dana soxla nangam, jigéen dina soxla nangam. Mu dajale lu lépp ànd ak nun ñu dem yóbbu ko ca prison ba. Loolu lii mooy Grand Cœur, dimbalante. Mbokk yi, képp koo xam ni sax am nga gaj-gaji xol, kooku bokkul Grand Cœur. Képp koo xam ni da nga iñaan, kooku bokkoo Grand Cœur. Képp koo xam ni da nga nay, kooku bokkoo Grand Cœur. Ndax yonent bi nee na tab dafa jege aljanna, sori safara, waaye ab nay nag dafa jege safara, sori aljanna. Te mbokk yi, dund nu bëgg a jege aljanna, sori safara, li la koy may mooy di joxe. Ñi amul, Yàlla na Yàlla jox leen. Grand Cœur ngoog, incha Allahu taala, fas yéene na wër biir réew mi ak bitim réew ci dimbali doomu aadama yi. Moom Serigne Ahmad Lahad Xasida, kenn ku ci nekk nag xam ko ci ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla am lu mu ko ci defal, moo tax ñu tuddee ko borom kënu bi. Waaw, ci ñaan Yàlla bari na koo xam ni du nu fi nekk sax di wax, waaye nag am na lu ko Yàlla may ci loolu, moom Serigne Ahmad Lahad Xasida. Sëriñ bi, am nañu mbégte, maa la forcé nii nag ne la faaw gën a yow toog, téléspectateurs yi gis la, ndax namm nañu la. Ah, téléspectateurs yi gis la, ndax dëgg-dëgg nag namm nañu la. Sa doxin mooy di def ci suuf te Yàlla rek tax, moo la gënal sax ngay génn di expliquer. Waaye nag faaw nag yenn saay at mi jot nag nga daal di génn, sa soppe yi ne biir réew mi, bitim réew, daal di lay xool, nga ñaanal leen. Kon sëriñ bi, comme ni ko sa doomu ndey, sa lépp waxee, Seyid Cheikh Ahmad Tidiane, ci dimbalante googu ak taxawaay boobu ak mbégte sawarte bi nga ciy àndal, mooy ONG bi di Grand Cœur.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape, kàddu yi rafet na lool. Ñu ngi sant bu baax sëñ Cheikh ci kàddu yu am solo yi. Nit ku baax, di borom xam-xam, nit ku tedd, borom jikko yi sell te yiw. Waaw, ni nga ko waxee rek, xam nga yàgg na lool. Waaw, te lépp dëgg la. Nit bu fekkee bu ngeen xamante booba yéen a ngi ci daara di jàng ba tey jii lépp di mel nii, loolu kon dëgg rek moo ko mën a lal. Waaw, ñu ni ko xam ne wax dëgg Yàlla ku ma sopp la, ku may bàyyi xel la itam ci lépp. Waaw, ngir xolam bu rafet, li ñuy wax ci man lépp ci moom la nekk. Yow itam ku baax nga, ndax Yàlla moo nu boole. Waaye yow itam sa diggante yonent bi tax na képp ku la jege rek dina yëg ni ku bëgg yonent bi ngi nii, te loolu tawfeex dëgg la. Waaw, loolu tawfeex la. Ay wax sax ne yow moom nga war a sant Yàlla, ndax yaay koo xam ne kenn xamul ñol ñol moom sax. Li nga naan Sëñ Tuubaa kenn moomu ko, yow itam fi ne kenn moomu la, ndax ñëpp la bëgg. Waaw, ñëpp la bëgg. Waaw, ñi ngi sant nag bu baax ci seen teewaay, di sant itam mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Di wax ni ngeen ko waxee rek, mbirum social moom dafa nekk suñu bëgg-bëgg rek, di ci roy sëñ bi tam, ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ni aw doxinam lépp social la. Bi ñu woote sax, boo xoolee ni woote social la woote, ndax wootul tarixa, muridullahi la woote. Moom muridullahi moom dafa yaatu, ñëpp ngi ci. Ku wax asana laa ilaaha illa rek yaa ngi ci biir. Buy ñaan itam waraa lay wax, Waaw, du wax lu gàtt. Waraa xam nga waraa ñëpp ci nekk moom sànq lañu sax ci lañ bokk. Waaw, buy ñaan itam noonu lay ñaane, même itam buy wootee ba war a joxe dara day wax ni moom njëriñ lu ant ak lor la, saa naf ñu bay dara ni lay wax. Waaw, ku mel noonu nag boo ci bokkee da ngay jàpp ni yow sa yitte wartu doon dara lu fexe ba benn rankooñ yu yoo gis rek nga fexe ba rankooñ ya fer. Waaw, ñun loolu mooy suñu yitte, donte nag ni ñu ko bëggee dëgg-dëgg sax daanaka defee guñ ko noonu. Waaw, waaye bu ñu sañoon lépp lu ñu tudd tudd islam rek moom dina mel noo xam ne koo xool di nga ko xoolaat. Waaw, Yàlla loolu moom suñu bëgg-bëgg la. Yemaluñ ko fenn nag ci lépp, maanaam dañ koy def ngir diine. Waaw, nekkul ni day am ci murid wala dara, déedéet, ni sëñ doon doxee rek loolu lañ bëgg a doxee. Kon ñu ngi sant itam mboolem ñi nga xam ne ñooñu may pour ñu mën a dem ci ñoom di leen jàppale, parce que léegi-léegi itam am ñoo xam ne doo ko yëg, dañ la koy wax rek, te ñu la ko yëgal itam dañuy am ci yow yaakaar kese. Waaw, Yàlla itam bu ñu suturaal ci yaakaar ji ni ko sëñ Cheikh waxee, léegi-léegi bu ñu ko yaakaaree rek fekk ko fi. Waaw, noonu lay demee. Bi ci topp itam mooy bu ñu ma waxee sax ni ma boo di yóbboo ay ndimbal fenn dañ laa war a defal benn kayit bi wane ni ma leen ma loolu xaw ma ko. Waaw, ndax man li ma xam mooy loo def, waaw, loo def moom daanaka jarul nekk di.
Loo weesu rek.
Waaw.
Loo romb rek moom.
Ndax ONG bi ñu tudd nii daanaka amu ko fi sax weer. Waaw, te liggéey yi ñu def nii yàgg nañ ko def at yu bari. Waaw, donte nag alhamdulilah, xëy na nag état moom mooy noonu, bu gisee kuy góorgóorlu ci dimbali ab askan rek day daal di ci bëgg a jàpp. Waaye daal ñi ci nekk di ci liggéey te bokk ci man ñëpp ñu ngi tàllal loxo képp koo xam ne am nga yéene jàppale leen ci. Soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara, ñoom lépp luy ndimbalul askan wi rek ñoom ci la ñuy dox. Waaw, kon loolu daal mooy kàddu yi. Di sant ñëpp, di sant itam maanaam presse bi fi nekk yëpp, xale yi nekk ci presse yi wax de sonn nañ lool ci màggal gi. Ñi li ñuy def ci màggal gi kiimaan la. Waaw, man dama lay yërëm sax, Yàlla xam na ko. Maanaam bu desee lu mat weer la ñuy nekk ci ay groupe yi di def ay waxtaan, di xool lu koy jagal, di def ay mise à place, di xool ba xam bu ñëw di xool lu ñuy def ko, du wuti lu ñuy dugg ci, di teg ay xaalis. Doxoon naa leen sax leen loolu jëru ko, waaye daal kiimaan la. Xool leen daanaka duñ nelaw. Waaw, dañuy suñu konte daanaka. Waaw, ndax bëgg gan ñi ku fi ñëw rek na nga amee ko ni nga ko bëggee. Kon ñoom itam Yàlla na leen doolee màggal fay, ndax màggal moom lépp xaj na ci. Wax naa ko bu yàgg rek, mooy leen màggal moom nit ñi sax fi ñu koy xool nekku fa, ndax dañuy baatub sant moom ndolleen moo ci topp. Sant moom ndolleen rek. Waaw, ndolleen rek. Waaw, daanaka waa jeex na. Moo tax, waaw, moo tax nag gisoo ku jóge ci màggal rek yokku. Waaw, moo tax màggal secret la boo xam ne lu ci waay def rek Yàlla nga ko defal. Te sëriñ bi nag Yàlla moom defal na ko loo xam ne ku ko defal dara gis ko. Loolu moom amul xaar, amul xaar, loolu Yàlla ko defal. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Am nañu mbégte Serigne Ahmad Lahat Xasida mi ngi noonu, ñaanal ko Yàlla dolli ko dëgëral. Serigne Cheikh, xam naa kàddu gu mujj gi rek.
Jërëjëf Oustaz Pape, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yow tamit bu baax.
Jërëjëf.
Ci taxaw bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw diine, ak taxaw bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi la ciy ñaanal bu baax, di la sant bu baax, beneen yoon di la gërëm.
Jërëjëf.
Di la wax ne kontaan nañ bu baax ànd bi nga xam ne moom lañ gis ngay ànd ak sëñ Axma. Te tamit ñaari nit bu ñuy ànd dafay fekk ne am jikko yoo xam ne dañ ko nduroo. Mu ngi seede ci yow ay jikko yoo xamante ne ci sa ginnaaw. Jikko yooyu defe naa ne su fekkutoon newul ci yow, kon du ko seede ci yow. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax. Moom itamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Sunu comme niñ ko waxee rek. Nit la koo xamante ne léppam ci mbiru Yàlla la rek. Te loolu moo ñu takkee, loolu moo ñu boole. Ba waral tey ñu daje fii ci bés bi nga xam ne mën nañu wax ne bés la ci bésu sant Yàlla. Ndax ñu ngi séntu suba muy màggal bi nga xamante ne moom la Serigne Touba woote. Te tamit ñu ngi ci guddi gi nga xamante ne mooy Layla al-Katmiya. Bi nga xam ne moom la suñu sëriñ muy Maulana Cheikh Ahmad Tidiane amoon maxaama boobu nga xamante ne mooy maxaama bi nga xam ne Wal katmiya, waaw.
wal katmiya.
Laylatul xatmiya bi nga xamante ne ni moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga yi mu ko joxoon. Nga xam ne bokk na ci benn ci teraanga yi nga xamante ne moom la ko Yàlla jox. Guddi gi tey lañ koy màggal.
Macha Allah.
Nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim wax ne ko ne li aïsa al faxru is jaat bi sayidina xutbul xutubi faridan fil maqaamaati. Ah, illa la Aysa mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Tidiane daal, bu ko neexee moom mu puukarewu.
Puukarewu.
Ginnaaw bi nga xamee ne indil nañu jëmm ji nga xamante ne mooy jëmm Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne keroog buñ dajee yowmal xiyaamati jigéen ñëpp dañuy puukarewu, maa jur diw, maa jur diw, maa jur diw. Dëgg-dëgg jigéen dinañ puukarewu. Xam nga tey bés dëkk bii ñu nekk, borom dëkk bi Ah, dëgg dëgg waajuram dina puukarewu keroog, ndax dina ne Ahmadou Bamba mii man maay ko jur.
Ndeysaan.
Ah, Cheikh Ahmadi Tidiane yi tamit waajuram dina ko puukarewu ne kii maa ko jur. Seydi Hadji Malick, Mawlana Cheikh Ibrahim, ñëpp.
Wallaahi.
Dëgg daal li am mooy sëñ Ahmad mii tamit waajuram ëllëg dina taxaw puukarewu ne sëñ Ahmad maa ko jur.
Wallaahi.
Ndax li ñuy wax lépp lu Yàlla doon maye, buntu nu boobu rek moo ci tëj. Maanaam lépp lu Yàlla doon maye, yonent rek moo dul am, waaye ginnaaw gi lépp lu Yàlla fàggu rek liggéey ko rek di nga fa yegg. Te am nañ yaakaar bu baax ne dina yegg ci pays yi nga xamante ne mooy pays koy yooyu. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam. Jërëjëf sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. La Mouhamadou Boucheyri waxoon ne man lil Hawa, ana kana may warlul, man yatakaffalu, dem ba ci bàmmeelu maam Hawa, mu fëgg bàmmeel ba ba maam Hawa jóg, mu ne ko sa doom yi nga jur am na ci koo xam ne lu Yàlla bind mooma tamay rasulullahi. Moom it dina tiitaru. Jërëjëf sëriñ Cheikh, am nañu mbégte. Mbokk yi, nu ngi ñaan Yàlla defar suñu mbiri àddina, ñaan Yàlla ONG bii di Le Grand Cœur, njiital sëriñ Ahmad Lahad Xasida, ci bëgg dimbali doomu aadama yi, ci taxawam réew meeg bitim réew. Sëriñ Ahmad Lahad Xasida, nu ngi koy ñaanal ONG bi, yal na ko Yàlla yëkkati, yal na ko Yàlla kaweel ba mbooleem niiw ji doole yi nga xam ne aajo woo nañu ndimbal, mu àgg ba ca ñoom, taxawu leen, dimbali leen. Loolu lii mooy xolam bi nga xam ne Yàlla jox na ko ko, mooy li nga xam ni am na yéene boobule. Te yonent bi nee na Yàlla ki mu gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ, te mbindeef yëpp njabootu Yàlla lanu, alxalqu kulluhum iyaalullahi. Nee na mbindeef yi nag bi ñu nekkee njabootu Yàlla, ki ci Yàlla gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ. Grand Cœur ngoog, am nañu mbégte. Yàlla na ngeen am jàmm, dëkk bi am jàmm, réew mi am jàmm, ba déwén ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر.